Sénégal mooy réew bi gën a sonn ci àddina bi. Ndax xamoon ngeen ni bés bu Yàlla sàkk liy nekk ci ak gafakaam toll na ci 12,30 milliards, te bés bu Yàlla sàkk dina dépenser lu toll ci 15,57 milliards? Maanaam réewum Sénégal bu doon góor guy joxe dépense la, saa yu xëyee 12 milliards mooy nekk ci gafakaam, te dina dépenser lu ëpp 15 milliards. Ci rapport d'exécution budgétaire bi ci la comprendre li Ousmane Sonko doon wax ni boo leen xamoon li ñuy jànkoonteel bés bu Yàlla sàkk, ndax ci 12 milliards yi ñuy am bés bu Yàlla sàkk, xamal ni 10 milliards yi dañ koy faye ay bor. Kon bor bi ñu fi bàyyeel, xamal ni bés bu Yàlla sàkk ñu ngi ciy fay 10,12 milliards. Te moo ne de suur bi 12 milliards képp la ñuy am ngir dund, waaye la ëpp ca 12 milliards yooyu dañ koy faye ay bor. Ñëw ci subvention yi ci yenn ci ay domaine, maanaam ndimbal yi état bu Sénégal di def ngir dundinu sénégalais yi gën a ñoŋ. Xëy na yaa ngi doon wax ni sama facture courant bi dafa seer loolu. Waa xam nga lan la état bu Sénégal di daj ngir mu woyof ci yow? Bés bu Yàlla sàkk dina dugal 2,4 milliards ngir mu mën a woyof ci payooru sénégalais yi. Loolu la ñu woowee subvention. Bu dee poste bi ak këru liggéeyukaay, chaque jour ngir mu mën a dund, état bu Sénégal dina fa dugal 49,7 millions. TER bi nag moo gën a métteeti, gannaaw ba ñu ko tabaxee ci ab bor bu ëpp 1000 milliards, te saa yu ñu xëyee ñu ciy fay dara. Mais teewul ngir TER bi man di fonctionner merveille, ticket yi itam di yomb ci yow, état bu Sénégal chaque jour mi ngi dugal ci seenu gafaka lu ëpp 110 millions.
Nga abonné ci TFM Télé Sénégal. Jërëjëf.